Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku internet bu Jàmm ji info. Mbokk yi, mu mel ni rek Jàmm ji info, ni ñu koy waxee saa su ne, mu mel ni tam jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi ci ligne bi ak le grand champion lutteur Baye Mandione. Baye Mandione, mu mel ni yaa ngi ci ligne bi. Lu waral woote bi, yaakaar naa ne rek mooy tey li nga xam ne tam Sénégal yi war na ko ci milieu sport, ci milieu lamb, muy ki nga xam ni muy Jules Balde Junior. Baye Mandione, ñu ngi lay nuyu, champion.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw boo nu sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed. Maa ngi sant di gërëm sama ñaar waajur, di leen ñaanal fan nekk.
Amiin.
Yàlla na Yàlla soo borom tere yërmandeem.
Amiin yaa rabbi.
Dëkk leen ci àjjana kay ak mboolem jullit yi nekk mal fi am.
Amiin yaa rabbi.
Man moom, wax dëgg Yàlla, Sénégal la toujours laay wax. Maa ngi la ñun sénégalais ñoo bokk ndey ak baay. Ndax ñoo jigéendoo ci maam Adama ak Awa.
Ndeysaan.
Te la Yàlla sàkkee tubaab bi, te la Yàlla sàkkee nit ku weex ak nit ku ñuul ñëpp. Yàlla ci maam Adama ak Awa la leen jëlee.
Wallaahi.
Kon nag ñun ñëpp bu ñuy dund ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga, fan yee passé génn naa def benn sortie.
Dëgg la.
Di wax pour sénégalais yi ñu jàppale Jules Baldé Junior.
Dëgg la.
Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla suñu borom bu ñëwee ak ay mbiram, kenn mënu ci dara. Ndax kenn amul doole, Yàlla rek moo am doole.
Dëgg la.
Waaw, ndax ba kenn du ñoom dund rek dañu am dee muy mën a kay nag ñëppaa ci bokkam yàgg yàgg, mu gaaw mu yeex, dinañ solo ay perkaal yóbbu ñu bàmmeel.
Dëgg la.
Kon nag Jules Baldé Junior, Yàlla na ko Yàlla sama borom teeroo yërmandeem.
Amiin.
Yàlla rëccu lu mu doon def ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla sama borom tàbbal sa àjjana yu kawe.
Amiin yaa rabbal alamin.
Wallahi, semaine bii rek, semaine bi ñu nekk, déggante naa ak moom. Billahi wallahi taala, Yàlla ma ci rek sa bàmmeel.
Wallahi wallahi.
Déggante naa ak moom pour bëggoon kaa boole sama kilifa Tahirou Sarr pour mu jël ko en charge. Billahi wallahi taala, semaine bii loolu laa doon dox. Waa këram sama nan maa seede. Wallahi, ndax am na ñu ma jokkoo téléphone ba ci moom semaine bii bi jokkoo téléphone maa moom ba léegi moom matu 5 jours. Xam nga, mais nag loolu lu ñu ci mënti def lu nekk rek, Yàlla bu ñëwee ay kenn mënu ci dara. Kon Yàlla na ko Yàlla sama borom teew yërmandeem.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci àjjana kay ci barke Seyna Mohamed.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñun xeetu Seyna Mohamed amuñu dara ci àdduna.
Wallaahi.
Ndax suñuy teraanga yëpp Yàlla mu ñu ko dencal ci àjjana. Àdduna fii ay jafe-jafe lañ fi nekk rek ba xew ñu génn àdduna. Wallahi, ndax Yàlla moo jël xeetu Seyna Mohamed, jël seeni teraanga ak seeni xéewal nëbb ko ci àjjana. Xam nga, kon àdduna buñ fi nekkee tey, yàgg yàgg dañu fi jugee. Kon nag Jules Baldé Junior, Yàlla na ko Yàlla sama borom teewee.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na dëkkal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak mboolem jullit yi nekk ma xeex. Wallahi, man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ma dégg rek sa bàmmeel. Man mi ngeen wël ba léegi dama mën kuréel nekkuma sax, barke Rasulullah.
Wallahi ndeysaan.
Wallahi, ndax semaine bi yëpp, chaque jour, chaque jour, saa ma xëyee rek, saa ma xëyee dama xalaat booy. Billahi wallahi tallahi, saa ma xëyee façon idée bu ne xalaat naa ko rek pour gars jël ko en charge pour jàppale ko. Xam nga, mais xam nga dëgg du neex.
Wallahi.
Dëgg si boobu moo neexul. Man su ma soyoon ni suñu toll nii, xam nga àdduna dafa doy waar. Dañuy jàppale nit ñi ci bi ñuy feebar, di jàppale nit ñi ci bi ñuy man. Wallahi, ndax muy mën a kenn ci yam feebar ñëpp lay attaqué, ñëpp lay dal. Dee kër yëpp lay gën a ci, ndax Yàlla dafa bind dee ba pare doo ko bind dund. Kenn du si jaas, amul ma sàmb, amul ma dem, ñun ñëpp bàmmeel lañ jëm.
Dëgg
xam nga, kon nag bu ñu Yàlla boolee ci àdduna bi, ñun benn doomu aadama bu amee problème dañu taxaw jàpp ci. Yaa ngi dégg, mais nag ruu Yàlla moo ko yor, Yàlla mooy dundal, mooy reyal.
Dëgg la.
Mais ñu wax ci àq, wax lu àq bi mooy lan? Man am naa suma dëkkandoo feebar nag, dama war a xar sama tànk tubéy, ku ma xam sax nit ku baax, ma yoxosu dànk dem këram guddi waxtaan ak moom, nekk suma soor nga jàppaleel ba diw, loolu wàññiwul dara. Xam nga, mais wax dëgg Yàlla nag maa ngi gërëm suma rakk Ama Baldé, di ko jaale bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Ndax wax dëgg Yàlla, te Yàlla bu la boole doomu aadama bi rek, lu ko dal rek nit ñi la lay xalaat, loolu la ñu woon. Mais man def ma woon, génn ma woon pour sànni Ama Baldé xeer. Non non.
Dëgg la.
Non non, ndax nit ki jigéen moo mel noonu, jigéen moo mel noonu. Yaa ngi dégg, tey man tey bu Yàlla booleeg yow nga jigéen ma. Yow Yàlla dogal nga am tur sama biir tur man. Lu la dal Baye Mandione la ñuy xalaat. Xam nga.
Dëgg la.
Maa ngi jaale suma rakk Ama Baldé bu baax a baax, di ko jaale, di ko masawu. Xam naa ne tey am na tiis wu rëy.
Wallaahi.
Wallaahi.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, am na tiis wu rëy. Ma xam naa ne jàpp na ci feebar booy bi de. Xam naa ne doon na ci jàpp. Mais man maa ko doon soññaat rek. Yaa ngi dégg. Pour mu gën a góorgóorluwaat ci feebar booy bi.
Wallaahi.
Mais nag kon Yàlla suñu borom ñëw na ay dogalam. Yàlla na ko Yàlla tàbbal si àjjana yu kawe.
Amiin.
Wallaahi.
Amiin amiin.
Ama Baldé nag, yow Yàlla sama borom aar, sàmm la, defal la gudd fan, defal la yoon, defal ko sa njaboot ci barke Seydina Mohamed.
Amiin amiin.
Man sa mag laa rek. Waaw, sa mag laa. Tey Yàlla moo ñu boole ma yow nga nekk suma rak.
Loolu moo taxoon nag mu génn def sortie bee, mais du sànni la xeer, du dara taxul woon, wallaahi.
Dëgg la.
Comme Yàlla dogal na nag ñu ngi ci dëj jamono yi nii, man ñaanal ki dem, Yàlla sama borom dëkk ak saa jënoy kere ak mboolem jullit nekk mën ci am.
Amiin yaa rabbal alamin. Ah, jërëjëf grand Baye, xol bi gis nañ ni xol bi moom wax fa dëgg Yàlla tooy na te ñëpp xam nañ la. Daanaka yow sa communication sax boo koy def, boo amee foo toll sax daanaka communication bi du egg ndax xol bu rafet. Ñu di la jàll tamit bu baax a baax Jules Balde Junior moomu, di ko jàll tamit ki nga xam ne moo di le champion tam Ama Baldé. Vraiment ñu ngi rafetlu interview, wax moom yombul woon te nangu nga ñu ko bu baax, ñoo ngi lay gërëm di la sant.
Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na, man de Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla ko Yàlla sama borom teewee moom dem rek.
Amin, amin, amin.
Waaw, Yàlla rek ma def ci àdduna, wallahi. Ndax génn àdduna ci ndaw dafa xaw a metti, waaye nag xeetu Seydina Muhammad teel a génn àdduna gi yëpp gaaw a dee dem àjjana rek, mais Yàlla moom moo jagleel loolu, wallahi. Ndax ki tax Yàlla bind ñu muy Seydina Muhammad, aw fanam gudd woon lool.
Wallahi.
Wallahi, aw fanam gudd woon lool. Kon nag xeetu Seydina Muhammad nag seen gàtt fan gii gaaw a dee dem àjjana kese la, wallahi. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñu ci barke Seydina Muhammad.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla la Yàlla fay, kontaan naa.
Amin, jërëjëf Baye, jàmm ji info mu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info.net.